Ban situation ngeen nekk di dund, ndax vraiment yéen a ngi am jàmm juste après li nga xamante ne bii moom mooy li xew?
Waaw, li xew na, ñëpp gis nañ ko. Donc on le déplore carrément, parce que suñu sañoon CAN bi jàll ci jàmm, ñu jël suñu coupe dem ak moom ci jàmm ak salaam. Mais lii rek, li xew nii rek, dafay wone liñ daan wax ci suuf. Maanaam ñu bëri ci ñun buñ naan Maroc, Marocain bëgguñu Sénégalais, dañ naan moom ay wax la rek, parce que Marocain yaa ngi fi donc di photo ak Sénégalais yi naan mon frère, mon ami. Loolu dafa fekk seen intérêt moo nekk ci ñoom. Mais benn naar, ah, selon man sama vécu fii ma nekk, ça fait bientôt 6 ans ma nekk fi ak ñoom. Ils nous aiment pas, bëgguñu. Sama baat nit bëgguñu de, je vous le jure. Ils font juste semblant d'être avec nous parce que mënul ñàkk. Ñun dañu la si ñoom, mënul ñàkk, mënul ñoo dàq parce que ñu ngi fii en situation régulière.
Ok, d'accord.
Mais CAN bi dafa gën a wane seen vrai visage, seen vrai visage. Parce que tey man je donne un anecdote. 2021 ñu jël coupe bi, non?
Bien sûr.
Vous avez vu partout, toutes les médias en parlaient, que le Maroc était là en train d'appuyer le Sénégal. Mais man maa ngi man période boobu maa ngi dund benn situation bu grave, mooy lan? Sama plateau de prod. Dañu def décoration de tous les drapeaux d'Afrique pour le plateau. Sama benn collègue naar dafa génn pause, ñëw fekk ñu teg ñu takk drapeau Sénégal bi ci position, mais daf ko foqati bu mu xoñ ko ba mu normal, sànni, boole ci wax ju ñaaw en arabe. Mais bu mu koy def gisuñu woon parce que ñu était derrière. Xaritam bi ko sama moo ko lakk ci arabe fi la tourné, gis ñu def semblant yëkkatiwaat drapeau bi, xaw koo ñag-ñagalaat di ko takkaat. Jour boobu man laa pare si ñoom.
Non.
Te pourtant coupe d'Afrique bi, coupe du monde bi ñu qualifié, dama leen doon supporté. Mais bi ma gisee jëf ju ñaaw jooju ñu def, mu leer te amuñu benn problème. Moment boobu il y avait pas de querelle.
Ok, mais nii seen xel est-ce que dal na pour ngeen génn liggéey yi wala nekk ci marché yi wala, parce que déjà am na ay soirées yoo xam ne artistes yi dañ ko mujjee annulé et tout, parce que est-ce que yéen maintenant ci côté liggéey bi am ngeen jàmm?
Non, suñu xel dalu de, bu ñu bëggee wax dëgg rek. Suñu xel dalu. Da ngay teel, da ngay fexe ni ngay def nga teel koo def. Ñibbisiwaat sa biir kër. Léegi bu ñu la nee sax, bu ñu gisee nit ku ñuul ñu ne la Sénégalais, da nga naan non, Ivoirien wala nga ne Camerounais. Doo ñemee ne Sénégalais nga.
Ah, loolu day na.
Juste pour am jàmm. Autant dañ la naan Sénégalais, tu es fier de dire que je suis Sénégalais, parce que dañuy naan waa Myziane c'est bien Sénégalais, Myziane Sénégalais dafa baax. Boo waxee benn nationalité ñu ne la Myziane kooku baaxul, kooku lii. Mais tey ñun ñooy ñu bon ñi. Te j'incite sama frère yi fi nekk, ngir Yàlla buñ tontu. Kuñ ci wax sa fierté, xam nga ko, xam nga yow yaay kan, xam nga ce que tu vaux. Luñ la mënti wax, melal ni déggoo leen. Parce que yow say mbokk jegew ñu la fi nga nekk, ñoom fuul lañ fa, yow benn nga fa. Buñ la fay wulli balaa say mbokk di daw si di ñëw di la wallu, fekk torox nga.
Dëgg la.
Léegi je l'avais senti, man wax naa, gis nga bi lii am, bi lii amee, ñu bëri samay xarit dama leen ne kuy dem stade ba, man nag dew ma. Parce que xam naa leen. Mais ñi ñëw ak ñi nga xamante ne dañoo bëgg ma riirandoo, danaa leen kuy dem stade ba da nga sol ñaari maillot, jiitalal bu Maroc bi ci biir, nga teg bu Sénégal bi ci kaw, quel que soit le résultat, si bu Sénégal bi deset bu Maroc bi ba ñibbi sa biir kër. Boo tëjoo nga yuuxu jubilé, def li ngay def, parce que bakkan jàmm la bëgg. Ñii ay mbaam lañ.
Mais yéen, est-ce que yéen a ngi Est-ce que yéen a ngi jubilé foofu?
Ils ont deux équipes.
Est-ce que yéen a ngi jubilé foofu non?
Non, man de sama salle laa jubilé. Sama salle, tëj sama appartement à double clé, jubilé, yuuxu, fecc, def li ma sax, tëdd nelaw, génnuma sax. Génnuma sax, génn taxaw ci buntu kër gi sax génnuma. Parce que man immeuble bi ma dëkk, je suis la seule là-bas, la seule sénégalaise.
Waaw, loolu wóorul. Loolu wóorul.
Donc.
Donc on passe à voix et puis courage et puis ñu leen di ñaanal jàmm, suñu borom sàmm leen aussi, franchement, parce que c'est pas.
Waaw, di wax tamit di interpeller état bi. État sénégalais, di leen interpeller ci lii di li xew Maroc lii nii, bu ñu ko arrêté wul, li jëmul kër. Ils en profitent pour enfermer nag suñu ay frères nga xamante ne ñoom ci biir dëkk bi te nekk en situation irrégulière, maanaam yoruñu ay papiers, yoruñu carte séjour. Yéen donc actuellement ñun xam nañ ni naar yi dañoo bëgg a raxas seen dëkk, mais ils en profitent. Gis ngeen rek CAN bi muy commencé, AVM lañ teg. Comme quoi que les Sénégalais da nga war a am AVM pour dugg seen dëkk, te AVM bi gëm naa ne duñ ko mës a interrompre.
Dëgg la, dëgg la.
Donc il faut juste que l'État xam ni fii ay Sénégalais yu fii daan seen doole ñoo fi nekk. Nit ki fu sa nekk wala kulli aali faaw mu jëli ko.
Mais xanaa kon ramasse bi actuellement dafa gën a tar Maroc.
Ah bah bien sûr. Fu mu nekk nii da ngay 18 heures doo bëgg mu fekk la ci mbedd bi. Man bi ma génnee sama koñ, parce que nit ki ñaan la ude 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 gisee na lay ëwalee. Jéem ma sol drapeau, jéem ma def dara. Bi ma ci pare damaa génn jël sol samay jean, sol sama t-shirt, génn dem liggéey. Su ma ne Sénégalais ma suñ ma interpellé di ma ne félicitation, dama naan merci, on est ensemble, dem. Du ma sax taxaw di débattre. Parce que xamoo ko am ko koo xam te ne mi ngi ci ginnaaw am di xaar rek nga wax benn mot mu attaqué la.
D'accord, donc mën ngeen a subir ay humiliation à tout moment ak ay injures publiques.
Mais bien sûr. Même dans les plateaux de prod, même dans les plateaux de prod fu ñuy liggéey, dans les centres d'appel, les gens sont vraiment tey gis da ngay xëy si nga ñëw sa emploi du temps ñu changé ko. Boo doon xëy 10 heures, ñu defal la 8 heures wala 7 heures.
Ah bon?
Ci waaw, suñu tegul fenn.
Wàññi say heure.
Des sanctions yoo xam te ne doo ko comprendre, wàññi say heures, changer sa horaire sans justificatif.
Oh, parce que tu es sénégalais.
Voilà.
Doy na waar, doy na waar en tout cas.
Donc bu demee ba ñi nga xamante ne ñooy si responsable di def ay pub dans les réseaux, di def des pubs d'injure, di saaga der bu ñuul, du wax te nga nekk responsable, yor ay éléments. Nga nekk ci plateau, nga war a nekk référence. Ngay def loolu, donc tu attends à quoi?
D'accord.
Boo nekkee biir prod.
En tout cas, c'est important, sister. Donc ñu ngi lay gërëm bu baax a baax ci information yi nga xamante ne bii indil nga ñu ko. Ñu ngi lay wax courage également.
Ah, merci beaucoup, merci beaucoup. Ñu da ngeen ñu dolli ñaan rek, Yàlla baax na.
Je pense que tur bi doo Je pense que tur bi doo ko bëgg a joxe.
Xëy na lii léegi mu jeex. Non, merci, bàyyi rek ma leb tur bi.
Jërëjëf, merci. Aïcha, Amina, ma bàyyi la nga intervenir par rapport à ça, ñu dellu si waat ci waxtaan bi. Toujours.
Mi ngi noonu déjà, kii femme bi dugg léegi, ñi ngi koy masaw bu baax ak di masaw Sénégalais yi fa nekk yépp. Lii mu wax nii dëgg bu wér péng la. Xëy na moom sax naam génnul, mais am na ci ñu doon essayer doon génn tey ci suba. Parce que keroog maa ngi, yéen a ngi dégg ma koy wax, man samay frère dañ faa nekk ak samay sœur yu ma bokkal benn papa. Tey jii journée bi yëpp nekkuma ci jàmm, parce que tout le temps ku fa am mbokk sa xel mi ngi ci moom. Tout le temps maa ngi wax ak ñoom, maa ngi leen di laaj, mais sécurité da borom ki leen loué immeuble fa mujjee sax ut benn gardien teg ko ci buntu appartement bi, buntu immeuble bi. Juste que parce que sécurité amatu fa, te ñoom déjà dañ faa yàgg, parce que presque 2006 ba léegi. Xam nga ne ñooñu daanaka duñu Sénégalais, ay Marocain lañ. Yàgg nañ fa, mais ba tey xoolatuñu sax boobu dëkkandoo bu yàgg boobu yàgg ak ñu ña nga fay liggéey di leen liggéeyal, nekk ci seen hôpitaux yi di leen liggéeyal. Mais ba teewul ba tey ñu ngi leen di teg lu méttee méttee méttee. Avant match bi, xam nga, 2 jours avant match bi lañ commencé gis visage yi changé. Ñooñu ñu tëju ndànk, liggéeyeetuñu, tëju toog. Tey biñ génnee di jéem a essayer di liggéey ji, gis yeneen yoo xamante ni si mooy ñii ñu gaañ ñi, ñii ñu gaañ ñi foofu ñu dëkk lañ leen gaañee, parce que ñoom ci ville bi lañ dëkk.
Waa léegi.
Léegi Tanger. Léegi lan mooy solution bi? Li Ngoné wax sànq, nañ buuru Maroc bi, roi bi na génn.
Nañu wax.
Na génn, na artu, parce que gis nga lii nii xamul fan la.